Gu ci nekk del nu koy may ginnaaw ak jaamu Yàlla gu ñu taxawe ba noppi. Mel ni dañoo nekkoon ci ak jaamu Yàlla gu mag, di woor weeru koor. Nga xam ne jaamu Yàlla yépp Borom bi tabaaraka wa taala moo ko moom, waaye koor nag tudd na ne moo ko moomal boppam te moo koy feyal boppam. Kon képp ku ci jaamu Borom bi tabaaraka wa taala, yal na la ko suñu Boroom subhaanahu wa taala nangul te fey la ko. Waaye noo ngi koy ñaanit, jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, yal na nu ko indilaat ay at yu baree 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 bari, ànd ak wér ak kattan gu ñu koy jooxee ak mboolem jullit. Mel ni tey nag bésub feet la, feet boo xam ne feetub jullit la, waaye feetab jullit nag nun ñépp xam nañu ne li koy couleur moo di ak jaamu Yàlla. Moo tax nu daje fii tey, kenn ku ci nekk ba nga xëyee wala ñen ñi lu jiitu ñuy xëy, def nañu warteef bi nga xam ne mooy gën a taaral koor gi te di ko gën a matal, muy taxawe azakaay muuri koor yi. Waaye itam ñu daje fii ngir defal sunu Boroom tabaaraka wa taala ñaari rakka yoo xam ne dañu ko ciy bàkk, dañu ko ciy kañ, dañu ko ciy delloo njukkal ci tawfiq gi nga xam ne moom lañu defal ba ñu jooxe jaamu googu. Bu ko defee, insha Allah, bu imaam yegsee rek, danañu fàttali julli googu nu muy demee. Bu ko defee nag, noo ngi ñaanal a Cheikh Muhammadunil Muntaqa, xafidahu llahu taala wa raa, moom mi fu wiitu Cheikhul Xadim ak mboolem xulafaa yi mu seqat diine ji. Waaye Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu defal nu ab xutba boo xam ne bu am solo la, boo xam ne jamono du ko raw mukk. Jamono ju ñëw rek nu mon caa sukkandeku, defaroo waat ca bo bal nu fa ayit di fekkaat. Moo tax sëriñ bi, ginnaaw bi mu tàmbalee ci turu Yàlla, sant Boroomam tabaaraka wa taala, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, mu ngi ñuy xamal ne day bés bi bésub iid la, bésub feet la. Waaye ñeel kan? Ñeel jépp aji gëm Yàlla subhaanahu wa taala, waaye ñeel jépp aji wommatul Borom bi subhaanahu wa taala ci ay santaaneem di ko taxawe, waaye ay tereem di ko moytu. Waaye képp koo xam ne jaamu Yàlla googee muy taxawe mu ngi koy rafetal kem kattan, di ko def te Yàlla tax. Nga xam ne ñett yooyu moo di diine, muy liimaan ak lislaam ak lixsaan. Ñooñu nag la sëriñ bi wax ne loolu seen feet la, te ñooñu ñooy ñi texe. Sëriñ bi sant nu ci bés bi ne nu nanu ci sant Borom bi tabaaraka wa taala bu baax, nanu ci sant bu baax, ndax kat bés bi mbégteem Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la, waaye mbégteem képp kuy xeñtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la.
Mu xamal nu ne maa ngi leen di dénk ci biir bés bi ak gannaaw bés ba, ngeen taqook li nga xam ne moom lañu leen tànnal ci ay makaarimul axlaaq, waaye ci ay pas-pas, waaye ci ay wax, waaye ci ay jëf. Mel ni yooyu yépp sunu Boroom subhaanahu wa taala del nu caa tànnal la gën. Bu dee pas-pas, mooy ni ñuy gëme Yàlla, tànnal nanu la gën, wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi wax nu ko, sunu kilifaay diine yi jot li ñu ko. Sëriñ bi am na fu mu koy juñ ne: fa qaddimul aqaida sunniya mujarradatin an firan wa mirya. Nee na pas-pas day to mooy li war a jiitu ci ab jullit. Nee na nañu jiital na ko sunna jànglee, ni ko yonent bi jànglee, gene ca yépp duur, waaye gene ca yépp werante. Mu mel ni pos-pos nag, maanaam bu doon ni diine ji jëm la, mooy ruux ga. Moo tax wax nañu ne ka annama tawxiidu fi dal xaali ruuxun li diinillahi zil jalaali. Waaye ne nañu nanu góorgóorlu ci lil nu Yàlla tànnal ci ay jikko. To lil nu Yàlla tànnal ci ay jikko moo di makaarimul axlaaq, mooy jikko yu rafet. Jikko yooyu nag mooy yi Yàlla gërëm, waaye mooy yi nga xam ne ku ko taxawe, képp ku baax dana la gërëm. Moom la sëriñ bi di ñaan ci beneen béréb, borom bi naa ko: wa hab lana makaarimal axlaaqi maa taxaabubi bila shiqaaqi. Yow sun boroom, jikko yi ya ca gën a tedd may nu ko, nu jikko woo ko. Mel ni de koy saraane nanu ca boole bogante nag, nanu ca boole bogante te bañ a teqle ko, ndax yooyu kat dafa nekk jikkooy jullit, mu di bogante. Am na feneen foo xam ne sax wax nanu ne inna taxaabuba huwa al imaanu, bogante daal mooy ngëm. Waaye yonent bi it wax nañu ne mënunoo dugg aljanna te gëmunu. Waaye ne nanu mënunoo gëm mukk te bogante wunu. Mel ni dañu ko ne: waaw, ana lu nuy def ba bogante? Mu ne na ngeen tasaare ab nuyoo ci seen biir. Te noyoo ku koy tasaare, aw ay du jóge ci yow jëm ci sa moroom, ndax noyoo ci lislaam muy baatab assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, koo ko wax desee la too ko dara, ndax xamal nga ko ne kat jàmm ak barke ak yërmande Yàlla day bu nekkoon ci sama loxo ma jox la lépp ba mu jeex tàkk. Waaye comme nekkul ci sama loxo nag, ci loxol Mawlaana tabaraka wa taala la nekk. Maa ngi koy ñaan moom mi nga xam ne moo gën a jege ab jaamam, mu jël jàmm jooju ak yërmande jooju ak barke bi defal la ko. Yaakaar naa ne koo yéene loolu, aw ay du jóge ci yow, moo xam ayu wax la, moo xam ayu jëf la jëm ci sa moroom. Kon sëriñ bi nee na suñ Borom may nu nu bogante te bañ a teqale ko. Jullit yi nag, ànd mooy seen njiglaay, waaye mooy seen màndarga, ndax wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Waaye nee na it suñ Boroom may nu, sëriñ bi nee nañu nanu tàqook lil nu Borom bi tabaraka wa taala tànnal ci ay wax. Ay wax nag lal nu ca sunu Boroom tànnal mooy wax yu sell, wax yu teey, wax yu rafet. Ndax kat ilayhi yas'adu alkalimu tayyib wal amalu saalihu yarfa'uhu. Kaddu gu rafet day yéeg ba ca suñ Borom tabaraka wa taala. Te itam yonent bi ne nanu ku gëm Yàlla, gëm bés bu mujj ba, deel wax aw yiw te noppi. Kon wax, sëriñ bi ne na nanu tàqook lil nu ci sunu Borom tabaraka wa taala tànnal, te mooy wax ja nga xam ne mooy jagen jay jur yiw, Jay defar, jay mankale. Waaye nee na Borom bi tabaaraka wa taala it, yéen sëriñ bi nee na nanu taqoo ak li nu Borom bi tabaaraka wa taala tànnal ci ay jëf. Waaye jëf itam lal nu ca Borom bi tànnal mooy jëf ya gën a baax, jëf ya gën a rafet. Moo xam jëf yi nga xam ne dañu koy jëf jagleel ko Borom bi tabaaraka wa taala, muy jaamu gi, waaye moo xam jëf ga nga xam ne dañu koy jëflante ci sunu diggante. Lépp lal nu ca Borom bi tabaaraka wa taala tànnal mooy la ca gën a rafet. Waaye sëriñ bi nee na loolu maa ngi leen di sant ngeen taqoo ko ngir jëmmi Yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ne mooy womataakoon ba. Waaye nee na maa ngi leen di moytandikuloo ci bés bi ak gannaaw bés ba, ci jëf lépp loo xamante ne ni tànnaluñu leen ko ci ay jaamu Yàlla ak i aada. Jaamu Yàlla, boroom xam-xam yi dañu ne tawqiifiya la, na ko sun Boroom bëgge, moo ko sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ñu ko. Boroom xam-xam yi it leeral ko, bind ci ay téere yu bëree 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 bëri. Jaamu yooya nag, bu nuy jaamu jaamu gu jëm ci Borom bi, ca yooyee lanu koy teg. Waaye nee na li ñu leen tànnalu itam ci ay aada, mooy aada yuy màbb, aada yuy yàq, aada yu juuyoog diine. Nee na loolee maa ngi leen koy moytuloo. Mu ne ndax li leen Borom bi tabaaraka wa taala tànnal day ci yooyu ma wax yépp, mooy li nga xam ne moo boole mboolem texe yi. Ndax koo gis rek la muy mebat ci xolam mooy Borom bi tabaaraka wa taala defal ko saadata daarayni, muy texeeg ñaari kër yi. Sëriñ bi nag nee na li leen Borom bi tabaaraka wa taala tànnal moo boole texe gi gépp, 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 gépp. Mu ne texe de ñeel na ki nga xam ne du geestu kudut boroomam, du geesu kudut boroomam tabaaraka wa taala, taqoog lañu ko tànnal ca xelam mu leer ma. Waaye mu ne mbugal ñeel na koo xam ne Ibliis a ko ommat jëme ko ci la ko soob ciy bànneex. Ndax kat kookee nga xam ne Iblis la jox ab nosam mu koy wommat, na xam ne moom dana tàqoog lépp loo xam ne lu koy toroxal la, lu koy teg aw ñaawteef la. Mu daa di ca teg laaya ji Borom bi tabaaraka wa taala di wax ne lépp lu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox, na ngeen ko jël. Teg ca it laaya ja suñ Borom di wax ne képp ku def lu toll ni zarra ci aw yiiw, da nga gis pay ga. Ndax sunu Borom, wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, saa Borom du tooñ benn jaam. Mu ne texe it ñeel na képp koo xam ne ngoy na ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi. Yonent boobu ne na maa ngi koy ñaanal sun Borom mi nga xam ne mooy joxe mébat yi, yal na ko defal salaatu ak salaam, defal ko ko ci ñaari kër yi yépp, ak képp koo xamante ne ni yitteem dafa boy jëm ci aw yiw, waaye yitteem boyut jëm ci naxal, waaye jëm ci lor. Mu ne it mbugal mu metti day ñeel na ki nga xamante ne ni jëlut lil nu yonent bi andil, yonent bi nga xam ne bokk na ci ay turam di Muntaqa, di kañu tànn. Yonent boobu it yal na jàmmi Yàlla àddina ak alaaxira wala salaatu ak salaam nekk ci moom, sunu Borom mi nga xam ne nag moo tànn. Mu ne maa ngi leen di dénk yéen mboolem bokk yi ngir jëmmi suñu Borom mi nga xam ne moo ma fegal boroom kañaan yi. Sëriñ bi nee na Yàllaa ko fegal boroom kañaan yi ak boroom noonoo yi. Nee na li ma leen di dénk ngir jëmmi Borom boobu mooy ngeen bañ di teqale kook li ñu leen tànnal mukk. Ndax ci teqale kook loolu ñu leen tànnal moo leen di womat, yebe leen ci ay mettit ak i coono. Nee na it maa ngi leen di aaye jëpp jëf joo xamante ne ni nekkam lu jub nekkut lu leen leer. Sëriñ bi nee na moytu leen, maa ngi leen di moytuloo jëpp jëf joo xamante ne nii jëf ga ngeen koy def leerul leen naññ, Ne lii kat mooy lu jub. Mel ni loolu mënees na cee am ak jaaxle, ndax jàng ba peeg li jub lépp yombut. Waaye bu ñu delee ca boroom Laxdar yi, tenkal nañu ko ci ñaari baat yu gàtt, mooy wa yas'al al ulamaa wa yaqtadiya bil muttabiina li sunnati nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy dee laaj boroom xam-xam yi, fasalu ahla dikri in kuntum la taalamuun. Mbir bu daanu see xamoo atte ba, dellul ca boroom xam-xam ya. Waaye nag ngay roy ña nga xam ne wóor na leen seen tànk fa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tegoon seen tànk, fa lañu ko teg. Toloolee doy nañu ci sekk rek. Lil nu gën a jege mooy ñi fi wuutu Cheikhul Xadim, ndax Serigne Touba daa waxoon ne: aqsamtu billahi inni linnabi abadan xillun wa hibbun wa ma abaahu ya baahu. Nee na giñ naa, giñ naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xaritu yonent bi laa, ab soppeem laa, te lu mu bañ ma bañ ko. To Serigne Touba moomu moo nu wax ne képp kul ma wuutu doo ma yées. Kon ñi mu fi bàyyi doy nañu sekk ñu teg see sunu bot ci seen taxawaay, fu ñu ñu joxoñ ñu xam ne foofa la. Mu ne ndax li tax ma tere leen ngeen di def leen loo xam ne ak leeram lënt na leen, ndax ne na loolu mooy jëmale ci keneen ku dul yéen, mooy kat ko def to defu leen ko ab tiyaabo ak ngërëm ak ab yool. Bu ngeen fi bàyyee loolee, ña ko def ñooy jël ngërëm la, jël tiyaabo ja, jël yool ba. Mu ne ñu nag bu leen sakku mukk tedd nga lu dul ci ragal Yàlla. Bu leen sakku tedd nga ci lenn lu dul ci ragal Yàlla. Loo fi sakkoo tedd nga, loolee di nga dem woj ko fi wala mu dem bàyyi la fi. Bu dee am koom, koom ma dina dem bàyyi la fi wala nga dem bàyyi fi koom mi. Bu dee daraja, daraja dina dem bàyyi la fi wala nga dem bàyyi ko fi. Bu dee ab taar, taar ba dina dem bàyyi la fi wala nga dem bàyyi ko fi. Bu dee kattanu yaram, kattan googee dina dem bàyyi la fi wala nga dem bàyyi ko fi. Bu dee mbooloo mu la topp, mbooloo moomee dinañu dem bàyyi la fi wala nga dem bàyyi leen fi. Waaye taqwa gi nga xam ne mooy caabe ajjana, ndax sunu Borom ba mu waxee aljanna na mu mel, dafa wax ne uiddat lil muttaqin, ñi ragal Yàlla laa ko xaroo. Kon sëñ bi nee na bu leen sakku genn tedd nga lu dul ci ragal Yàlla. Wax na ko feneen ne iz akramul ibadi inda Allahi aksaruhum taqwan bila ishtibaahi. Nee na ki gën a tedd ci jaam yi mooy ki gën a ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag, wax nañu ko ajuma bii weesu ba ca topp, mooy alijtinaabu wal imtisaal, jëfe ndigal bàyyi tere rek. Ndax nee na tedd nga mooy ragal Yàlla. Nee na bu leen sakku mukk ak kawe lu dut ci ki nga xam ne moo kawe ba pare di kaweel ci darajaay jaamam ba di ab yonentam, di kamu yonento, mooy ka gën a tedd. Ndax fa lillahi al izzatu jamian, tedd nga yépp ci loxol Borom bi tabaraka wa taala la nekk. Mu ne ñu képp koo xam ne woon na Yàlla subhanahu wa taala ginnaaw jëm ci kudut moom, sunu Borom dina la bàyyi yaag sa bakkan ak sa baneex. Te kenn ku ne xam na ne ñaar yooyu dey ñooy noon yi gën a bon, noon yi gën a soxor ci jaamab Yàlla buy jéem a góorgóorlu. Nee na képp koo xam ne woon na Yàlla ginnaaw, Yàlla di lay wocc ak sa baneex, mu lay womat ak sa bakkan. To Baay Moussa Ka waxoon nañu ne seytaane, baneex ak bakkan ak dunya, ku leen fital daane nga noonu yu bon ya. Mu ne képp koo xam ne nag dégmal na Borom bi tabaraka wa taala ànd ak wasila. Wasila, boroom xam-xam yi wax nañ ci lu bari. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wasila la sunu digg ak suñ Borom, ndax kat bu dul woon moom duñu xam Yàlla. Summa awxaynaa ilayka an ittabi millata Ibrahima xanifa. Kon ñàkk maanaam am kilifa monta ñàkk.
Nee na ku dégmal sunu Borom ànd ak wasiila, sunu Borom dina la womatal lépp loo xamante ne nii di nga ko yéege ci ab taar. Mu teg ca ne yéen nit ñi, laaya ji sunu Borom di wax ne yéen nit ñi, jaamu leen seen Boroom. Mu teg ca wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne na nga ragal Yàlla foo moon di nekk. Teg ca wax ji Borom bi tabaraka wa taala di wax ne képp ku gëm Yàlla, gëm bés bu mujj ba, del wax aw yiw wala nga noppi. Yéen ñen ñi dégg xadis wax ne mooy del wax aw yiw te noppi. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xibaar na ma ne képp koo xam ne tuub na ci xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laata muy faatu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina ko ràmm fa boroomam ma nga xamante ne nii moo faatoom googee moo ko ko teg. Mu ne képp koo xamante ne nii tuuboo nag ci xeetu Yonent bi tuub gu sell, nee na dey man mii di la digal lii dey, waar naa la, laaye naa la biir. Mu ne yow suñ Borom, teg ca ñaan gi suñu Borom wax ci Alquran ne yow suñu Borom, bul jëngal suñu xol yi ginnaaw bi nga ko jubalee, Yàlla bu suñu xol yi tarfateeti wàcc njub googu, waaye may nu yërmande ju jóge ci yow, yow yaay maye waa kon bi. Mu ne yow suñu Boroom, net li laay ji suñu Boroom naan yow suñu Boroom, jéggal nu, jéggal suñu bokk yi nga xam ne ñooñu jiitu ci ngëm. Kon gis nga sunu woy faatu yi waruñu leen di fàtte mukk, Alquran moo nu ko sant. Ñi nga xam ne noonu jiitu ci ngëm, yow sunu Boroom jéggal leen, ndax kat bu ñu defut woon la ñu war a def, yëf yi du yegg si ci nun. Waaye ne na sunu Boroom bul def mukk ak mbañeel ci sunu xol yi ne ñeel aji gëm. Loolu du wàllu julit. Sëñ Tubaa nee na: wa ahbibil muumina lil imaani wal tubgidil kaafira lil kufraani walaw ataa ilayka bil jinaaya daaka waza bil maali zil kifaaya. Sëñ Tubaa nee na aji gëm ji, bokk ko rek ngir gëm gi mu gëm Yàlla subhaanahu wa taala, nekk gi mu nekk sa mbokkum gëm Yàlla. Waaye nee na yéefar bi bu ko bañ ngir jëmmam, waaye nee na nang ko bañ ngir kéefar ga mu weddi. Saa su ñëwee ci daairatul iman, bokkook yow, def ko ni sa bopp. Mu ne doonte léeg-léeg sax jullit bi ay tooñ di jóge ci moom di ñëw ci yow, bu mu tax nga bañ ko mukk. Waaye nee na doonte kàccoor bi day ñëw di la may, bu mu tax nga bogg ko, ndax laa tajidu xawman jamoo tax. Mu ne ñu sëriñ bi waxaat nu ne: wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa Allahu. Bu leen noonu mukk koo xam ne gis ngeen aw làmmiñam di génne baatab laa ilaha illa Allah.